Bamba ibnu Sayyidatuna Maryama Bousso al mutarjamati fi haasihi saa. Mbokk yi, ni ngi nuyoo di sant suñu borom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu bu baax sahibul fadila al Cheikh Mouhamadou Fadal Dramé, di nuyu bu baax Serigne Abdou Samad Dramé, waaye di nuyu bu baax mbooleem sëriñ daara yi nga xam ne ñi ngi nekk ci gox bii. Di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di sant sunu borom tabaraka wa taala te fas yéene koo jaamu ci waxtu wii ñu toll, ci waxtaane kenn ci jaamam ñi di jaam bu mu gërëm, di Sayyidatuna Mariama Bousso. Di ndigal loo xam ne Sëriñ Abdou Samad Dramé sàkk woon ci nun ñu def benn darsu ci Soxna Jaara mi nga xam ne jigéen ju baax ju ne te bëgg lu baax da nga roy lenn ci ay tànkam. Ñu bëgg a jàllale darsu boobu ci waxtu wi. Ginnaaw bu ñu santee suñu borom nag tabaraka wa taala bi nga xam ne mooy yeesal am atam ci ay weer, di yeesal ay weeram ci ay bis, di yeesal ay bisam ci ay waxtu, di yeesal ay waxtam ci ay minute. Loolu lépp nag mu toggale ko ci 12 weer di at mi. Waaye moom borom bi tabaraka wa taala mu séddalewaat 12 weer yooyu, weer yi ak bis yi, bis yi mu séddale ko ci 24 waxtu, dégg nga ko, nga xam ne ci lay soppeeko. Soppeeku ko di guddi ak bëccëg. Borom xel ku jëfandikoo xel wala war a xelaat ana guddi ak bëccëg, ana lan nga ci war a jàngee. Woykat ba waxoon na ne innal jadidayni isa mastawlaya ala al jadidi adnayaahu lil bila. Ndeysaan, danga tudd as xale ba yàgg nga tudd jànqa, ba yàgg nga tudd jeeg, xëy tudd meer. Xamal ne mos am na weneen tur wulee xaar. Ana yow lan nga ko waajalee woowu tur? Nga tudd gone ba yàgg nga tudd xale bu góor, jaare bi ko tudd waxambaane, jaare bi ko tudd njigéen. Mooy diggante yegg ci paa te weesu nga waxambaane, jaare bi ko tudd paa bi, loo cee teg màgget mi, loo cee teg xam nga ko. Ana lan ngay waajalee? Kon soppeeku guddi googu ak bëccëg googu, ana lan la ci jaam bi war a jàngale? Waaye di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom de dundal na ay guddeem, dundal ay bëccëgam. Waaye ci lan la ko dundalee? Te mooy ci jaamu borom bi tabaraka wa taala. Moom Muhammad moomu, kooku mooy kan? Nga xam ne ay nelawam ak yeewam, nooyi gum nooyi def na ko muy jaamu borom bi tabaraka wa taala. Ak moo xam ci guddi la, moo xam ci bëccëg la, moo xam muy nelaw la, moo xam mu ñàkk nelaw, nooyi gum nooyi ak jaamu borom bi la tabaraka wa taala. Ana kooku mooy kan? Moo di Muhammadu Abdallah, wala ñu doon ko wax Muhammadu Rasulullah, wala ñu doon ko wax Muhammadu Ibnu Abdallah. Damay wax nag ne ñetti Muhammad ñoo am, ku xàmmewut yooyu warees naa delluwaat ca daara yi. Kon Muhammadu Rasulullahi jógee na fi, Muhammadu Ibnu Abdallah jógee na fi, faatu na. Muhammadu Abdallah nag du fi jógee, du faatu ba mukk, mi ngi fi ba jantub tey. Muhammadu Abdallah mi ngi fi, mi ngi fii ci biir baas bi nekk ak nun. Kon nag alhamdulillah bi nga xamee ne Muhammadu Abdallah du fi jóg, ñu baax ñëpp ci Muhammadu Abdallah la ñu dundoon ba am la ñu am ca Yàlla. Kii ñuy bëgg a waxtaanee di soxna Mariama Bousso, ci Muhammadu Abdallah la tegoon ay tànkam ba am li mu am, ba tax ndeysaan ku baaxate, ku bëggatee baax, ku nekk jéem a jaar ci ay tànkam. Ñu fas yéene fàttali lenn ci moom soxna soosu ci ñetti xaaj bu ñu ko waxtu yu maye. Benn xaaj bi mooy aw askanam ak moom fu mu ganee àddina, ñuy woy juróom, fu mu jàngee. Xaaju ñaareel bi mooy ginnaaw bu mu nekkee ci kër woy juróom ba jógee fa dem kër borom këram mu di sangam.
Liggéeyam digganteem ak sangam bu ñu ko temps bi mayee. Xaajum ñetteel bi mooy digganteem ak boromam tabaraka wa taala bu ñu ko waxtu bi mayee. Xam naa damay wax ne rek li may faral di wax toujours ci suñuy wax mooy buñ dee wax dañuy am yéene jaamu Yàlla ci wax ji, waaye ndeysaan li bari finde mooy la ñu alquran doon soññee rek naan masa xaala aadifa. Gars yi dañuy toog waxkat bi wax ba noppi ñu ne waa lu mu doon waxati, waa ji doon wax léegi ana lu mu doon waxati. Kon kay jarutoon laaj, jarutoon déglu. Gars yi duñ déglu, déedéet duñ déglu. Kon su ko defee alhamdulilah bi nga xamee ne kii wax li muy wax da ciy jaamu borom yi tabaraka wa taala, kon soxla wut ku ko déglu ak ku ko ñàkk a déglu. Kon su ko defee alhamdulilah ñu fas yéene jaamu suñu borom ci fàttali, waaye ci jàng ana kan moo di soxna Jaara, waaye ndax jaratina ñuy defati tem ci soxna Jaara. Dama ne ndax jaratina ñuy defati tem jàngale kan mooy soxna Jaara, est-ce que jaratina ko? Li tax sama xel ne ma est-ce que jarati na ko mooy suñ jigéen ñi tey fasatuñ yéene roy soxna Jaara, kon jaratu ko. Da dina sëñ bi da ko sàkku ci nun rek, waaye Yàlla xam ne ne fekkoon ne daf maa njëkk a laaj rek ne ma sa xalaat ndax jar na ko, dama ko naan jëru ko. Ndax suñ gonee tey àddina ak seen bopp rek lañ bëgg, àddina ak seen bopp rek lañ bëgg. Ku bëgg àddina ak boppam nag jarul wax soxna Jaara, du la déglu, du ko jëfee. Kon nag ku ci bëgg a baax te bëgg a tegee ci yoon wa soxna Jaara tegee woon, soo dégloo lenn ci waxtu wi ñuy am danañ la wax fa soxna Jaara jaaroon. Xëy na du ñàkk am benn benn yoo xam ne ñoom xëy na bëgg nañoo mel ni soxna Jaara, waaye dañoo xamut yoon. Waaye kon alhamdulilah, soxna si nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee, xoolal bi mu kañ la ñu daloon a tudd soxna Jaariyatullah ba jantub tey, te at mu jot mbooloom di gën di yokk, at mu jot aw turam yegg fu mu yeggutoon. Lu ko ko may ab liggéeyam ci Yàlla. Yow mi bëgg sa tur yegg fu mu yeggutoon, fexe liggéey ca Yàlla. Ña doon liggéey ci leneen lu du Yàlla faatoo noon na moom ndoor ca même at, kenn déggatu leen, kenn xamul leen. Ñi faatu woon 2011 rek te liggéeyuñ ci Yàlla, kenn xamatu leen. Kon su ko defee la ñuy njëkk a xam rek di ko fàttali rek sunu bopp ak a jàng mooy soxna si. Damay wax rek ne kon nag dégloo ti leen ma xamlewaat leen ni jikkoom ta soññewaat, roy leen ci moom tafarluwaat, ku mel ni moom du fi ñëwaat. Ku mos a gis ku mel ni soxna Jaara rek yëkkati sa loxo wax ma ko. Yaakaar naa loxo yëpp ci suuf la ñuy jëm, kenn du yëkkati loxo ne maa gis ku mel ni soxna Jaara, kenn du ko gis. Ah, kenn mos ta gis ku mel ni soxna Jaara, ku ko mos ta gis yëkkatil sa loxo. Man de mosuma ko gis. Kon nag gannaaw ku mel ni moom du fi ñëwaat, waaye nag nañu fexe nag ba roy ko ba am ca la mu amoon. Nañu xool fa mu jaaroon ngir ñu am ca la mu amoon. Moom soxna Jaara kooku ma bëgg a waxtaanee, ana moom kañ la feeñ jamono? Ma ne la ka feeñ ci xaama jël sa sin te làqu hit ci saw sa sin, laay bëgg a wax waa dam sa tin moo jur ka dem ca wam sa sin. Soxna Jaariyatullah mi ngi gane àddina 1333, génn àddina 1866. Boo ko xoolee diggante bi 33 at lay doon. Ban dëkk la ganee àddina? Ma ne la ca dëkk buñ naan bu soobee Jolof te gën a arab ba ki wolof, xoolil bokkam ca waa Jolof, kenn xeebu leen ñoom duñu kaf. Maanaam nit aw askan des koy tànn. Soxna Jaara askan wi mu bokk di askan wi ñu xam ci diine, xam leen ci mbañum rus, xam leen ci bëgg lu baax, xam leen ci ragal Yàlla, xam leen ci alquran, xam leen ci xam-xam, xam leen ci yar ak teggin, xam leen ci jublu seen borom tabaraka wa taala. Woowa askan ca la soxna Jaariyatullaahi bokk, ganee àddina ci dëkk bii di Mbusoobe Jolof, dégg nga ko, wala taarix ba ne wala mu génnee ca Gollare te Fuuta kay mosta lore, cuy askanam seen kóllëre du jeex ba tey ñii a gore. Su fekkee nga xam ne askan wi mu bokk Fuuta la ñu bayee ko, doonoon ay tukulóor, dikki Jolof ci dëkk boobu ci Mbusoobe, mu ganee fa àddina moom soxna si ci at mii ma la wax 1833, dund 33 at muy 1866 mu génn àddina ci dëkk bi nga xam te ne moom la ñuy tuddee Poroxaan. Moo tax ma ne fa Poroxaan la wàcce nag, Soxna Jaara mi ngi génn àddina Poroxaan. La ko fa yóbboon dana dikk ci biir waxtaan wi incha allah. Waaye moom soxna Jaara, ana kan mooy woy juróom? Soxna Jaara Mariama Bousso la tudd. Yaayam mi ngi tudd soxna Asta Waalo, baayam mi ngi tudd Muhammadu Busa. Moo tax mu ne ndeyam ma di Maam Asta Waalo raw na fóoree ki rijaalu, jàngale ne moom soxna Waalo te yaru nit ñu bañ a njaalo. Nga xam ne kon li ngay njëkk a xam mooy ndekki kon way juru soxna Jaariyatullaahi bii ñu bëgg a waxtaanee, ndeke moom way juram kon ab jàngalekat la woon, ab yarekat la woon. Moo ko jàngal alquran. Moo tax ma ne moo ko yar jàngal ko téere, ko kaa di mbër te fonk téere, ci jamonoom daana waare ci diine moom duqu waare. Li xew soxna Maasta bokk coon de. Ana jan jigéen mooy jurati doom tey jàngal ko alquran ba mokkal alquran? Ndeysaan, fexe leen bokk ci jigéen ñoo ñu waa ji. Soxna Jaara doonoon ko teeloon a mokkal alquran. Mu ne la wattu na hitta rawi maasam, jëfee ndigal te fonk yaayam, roy na jikkoom ba jiitu yaayam, sàkkuy ngërëm ba rëmmu maasam. Ndax dafa déggoon lool yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum. Soxna Jaara ku ko teeloon a déggal. Lu tax? Wa ahlikum naar. Kon ndeysaan soxna si li mu war a njëkk a def mooy jéem a teg tànkam ci fi nga xam ne fa la soxna Jaara tegoon tànkam. Soxna Jaara kat dafa gane àddina fekk waajur woo xam ne diine rek la xam, diine rek la nàmp, doonoon ab sëriñ daara di jàngale alquran, di jàngale diine. Mu judd ci dëkk bii ma la wax, ci at mii ma la wax, waajuram wu jigéen soxna maam Asta moo ko jàngal alquran ba mu mokkal alquran. Moom soxna Jaara yaayam a ko jàngal alquran. Fexe leen na am doom jàngal ko alquran. Ku bëgg a mel ni soxna Jaara, loolu mooy premier, mooy fexe la am doom jàngal ko alquran. Waajuram wu góor di ku ñëpp xamoon ci diine, ci sell, ci mbaax, ci bëgg Yàlla, ci jublu ko, moom Mouhamadou Bousso. Moo tax rek mu naan la bàyyee ma di Mouhamadou Bousso desalul Yàlla lu toll ni pusa ba Yàlla fay ko Jaara Busa ki tooñul Yàlla lu yem ni pusa. Nga xam ne maanaam wal baladu tayyibu yaxruju nabaat. Gis nga boo yoree bu Yàlla ji tawee nga yor sa gerte kemb gi mbaa sa jiwu basaab wii, doo dem sànni ko ca taliba de, da ngay dem ca àll ba xool suuf soo yaakaar ne baax na lool nga ji ko fa. Doo yem ci ji de, da nga koy topp di bay di buddi ñax mi. Kon doom dañ koy toppatoo, dañ koy waajal, dañ koy defar. Ku yaakaar ne da ngay jur rekk wàcc nag, balaa sama xol di jeex ñu naan njabootu léegi njabootu kanaara. Kanaara day wuuf ay doomam, kanaara sax ñàkkut jomi ñàkk wuuf ay doomam. Ah, njabootu léegi njabootu kanaara ba doo leen toppatoo. Maanaam pour bëgg a wax ne njabootu léegi moom fu ñu jëm rek dañ leen faa war a bàyyi fekk leen. Maanaam pour ne kanaara ay doomam dañ koy jiitu mu topp seen ginnaaw. Loolu wax ju yàqu la, bu leen dégg loolu, wax ju yàqu nga la. Ku bëgg ñu lee tëkkale ak kanaara ci yéen, ah, loolu di wax ju yàqu bu ko kenn dégg. Ah, nañu delluwaat ca maam ya jàngi diine. Moom soxna Jaaram doonoon koo xam ne mosta werante ak i way juróom. Suñ gonee tey nag balaa seen xol a sedd ñu commencé mat jànq, yaakaar ne ñoom fi ne moom seen yaay da leen di war di topp rek. Ñoom moom maanaam moom ña nga ca kaw. Bu meer bi bu way jur yi waxee ñu ne ah, meer bi dafa naqari dara, meer bi dafa nangam. Déedéet, way jur des koy topp. Yàlla bi mu leen nee jaamu ma, daf ne la boo ma jaamoo ba noppi teg ci way jur yi. Waxul na nga jaamu way jur yi, waaye nga rafetal sa kem kàttan jëmee ca ñoom. Wa abudullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Waxul yaay dong de, waxul baay dong, ñoom ñaar la wax. Way juram góor góorloo ba am ngërmandeel Yàlla, moom itam mu sax ci jaamu Yàlla ak liggéeyal leen ba am seen ngërmande. Ci gàttal rek, temps bi dem na, ñu dal di ko jël nag jox ko mbokkam ma Maam Mor Anta Sali Mbàkke mi nga xam ne moo soxna Jaara ñoo bokk menn maam di maam Maharam. Ci gàttal mu liggéey fa nag liggéey bu kenn mosta gis jigéen ju ko liggéey ci nangu. Moo tax damay teel a wax ci ne ab sëy nangu la, maanaam sëy nangu la, du leen nangu rek la. Bu kenn ne la soxna Jaara mënoon Ak lam daan def kenn mënatu koo def, lam mënul kenn mënu ko. Déedéet, loolu ku ñàkk jom doo nga koy wax. Xam naa danañ wax ne sëñ Lum kàddu mi daa ñàkk teggin. Déedéet, damay ab wolof laa, wolof laa nàmp, damay jaar ci digg ba ngeen xam li may wax. Ku ñàkk jom a koy wax laa wax. Na soxna Jaara meloon kenn mënu ko mel, ñàkk jom a koy wax. Nam meloon mënoo ko mel, jéem koo mel. Loo jéemu doo ko man, ah, loo jéemu doo ko man. Xale bi bi mu xëyee balaa muy tëri alquran nu mu def? Dafa xëy sukk, ñu teg aliwa ci ñaari tànkam ne ko waxal baa, mu ne baa, neel siin, mu ne siin. Mu xëy beneen bés dikk ñu ne ko waxal bi, tey baa gi léegi maas nañ ko bi la tudd. Mu xëy beneen bis mu dikk ñu ne ko neel bismi. Ana lu tax ma ngay jéem? Kon loo jéemu doo ko man, da ngay jal di jéem. Kon buñ ne soxna Jaara nam meloon ak lam manoon kenn mënatu ko, déedéet, nañ koy jéem, dañ koy jéem. Togg ak yekk ak foo tiraanga la, waaye bokku ci sëy. Danaa ko wax mu leer. Ab sëy moo di nangu togg ak yekk ak fóot ba nga nekkee si kër ba yaa ngi ko doon def, yaa ngi ko doon def. Xam nga du ma fi toog naan maanaam di nettali ay jallooy rek soxna Jaara xamul benn sens ci nun. Dañ koy dégg mu jaar ci nopp yi dem. Dama leen di jàngal lii dëgg ngeen dégg ko, bu ngeen defee yéen a xam, bu ngeen defu yéen a xam. Fekk man jaamoo naa Yàlla man ci sama temps bi ma toogoon fii. Toog fi naan soxna Jaara xaroon sërëm ba dugal ko ca teen ba génne ndox ma nangam, moo téye sàkke doo moo lii dëgg la, def na ko ngir topp borom këram tabaaraka wa taala. War nañ caa royee topp suñuy borom kër bañ a weranteeg ñoom. Waaye wallahi soxna tey dañuy toog fee nga mar yónnee potum ndox balaa ñoo dikk, xaaral ma heggali. Looy heggali? Ah, ana looy yeggali? Ah, sa borom kër bi ñetti mbubb la sol ci yow, ñetti mbubb la sol ci yow. Dafa sol mbubbum sa ñaari waajur ba pare door a solaan mbubbum boppam, muy ñetti daraja yum boole. Rasul nee na su doon digal kenn mu sujootal kenn, jigéen lay digal mu sujootal borom këram. Ngir lan? Bëgg xamle rek doye bi nga xam ne borom kër am na ko ci soxnaam. Su ko defee kon nañuy nàmpatalaat suñuy gone ci jàngaleen diine, ci jàngaleen ana nituk diine nan lay mel. Soxna Jaara kat biñ ko muuree, biñ ko jëlee kër waajuram yi ba yóbbu ko cap sangam, mu ne ma wax la nag sangub këram xaadi juréy ja am ngërëm, Mor Anta Solli moo di turam, xamlee ka yar moo doon mbiram. Ab sëriñ daara la woon. Maanaam soxna Jaara bi mu jàngee alquran ci waajuram ba mokkal ko, dafa am fulla ju toll ni, dafa am fulla ju toll ni dem ci ab sëriñ daara ni waajuram mu yeggali fa ab liggéeyam. Danaa tontu foofu tuuti. Am na ndaw su ma dégg fii léegi nee na état jàpp état du mos a defar daara. Danaa la ko wax mu leer. État du mos a defar daara. Bu leen def ci seen bopp yi ne état day war a defar, état dara ci daara waru ko, defut ko ci bopp bi, gëmut ko, bëggu ko, gëmut ko, bëggut ko laa wax. Bu leen def ci seen bopp yi ci ne état day dugg ci daara yi di ko defar. Bu fa duggee def fa 10 million ne day defar itam, ma nga lal 1 milliard bu mu war a yàq ci suuf. État bi ngeen di wax ne defaru daara yi du ko mas a defar, daara yi yéen a koy defar. Yéen am fu la ji toll ni sëyiwaat ci nit yi daara yi jur fa doomi daara. Yéen am fu la ji toll ni sëyiwaat ci nit yi daara yi jur fa doomi daara, ngeen ànd ak ñoom defar daara. Waaye état moom du defar daara moom. Donga yi xam toll, am fu la ji toll ni takk ci soxnay daara yi jur ak ñoom doomi daara, ngeen ànd defar daara yi. Waaye état du defar daara de, na ngeen xam loolu. État daaraam ji defar na ko. État laa ne daaraam ji defar na ko, daara jam jàngee defar na ko. Yéen daara ji ngeen jàngee defar leen ko, ku leen koy defaral? Da ngeen a bëgg état dikk di leen ko defar? Lànk leen, lànk leen. Kee yor toolam, nga yor sab tool, mu bay toolam dikk bayal la sab tool. War ngaa ñàkk jom jooju? Ah, war nga am ñàkk jom googu? Sa morom dong la ñu rëddal la tool, rëddal ko tool, mu bay toolam, nga bëgg mu ñëw bayal la sab tool. Pour lan? État du ko def laa wax, du ko def. Daaraam yi tabax na leen. Daaraam yi mooy école yi, du fa la génnee, du état ci école la génnee. École yëpp tabax na leen. Yéen ci daara yi ngeen génnee, fexe leen tabax daara yi mu jeex. Loolu dong ngay tontu bi, xamul leneen. Bisimilah. Su ko defee maa nga woon ci soxna Jaara ba mi dem kër borom këram ba, kër sangam ba. Ngeen xam ci ne borom kër du maas du morom.
Maanaam waxtaanu ma, damay jàngale. Borom kër du maas du morom laa wax, du maas du morom. Daraja ja ndey ak baay soloon dañoo xëy summi ko jox ko borom kër. Bi nga sëyee, bi nga génnee sa kër baay dem sa kër borom kër, baal xel ne sa borom kër mooy sa yaay, mooy sa baay. Ñun léegi li ñuy wax mooy sa papa, papa ah. Gone yi bëri xamatuñ baay fi ne daanaka rek ah. Sa borom kër mooy sa yaay, mooy sa baay, mooy sa mag ja nga ba sa kër ga, mooy sa rakk ja nga ba sa kër ga. Jigéen ji bokk na ci li suñu borom di jéggalee jigéen, mooy bokk na ci li suñu borom di jéggal jigéen ay bàkkaaram ak i ñaawteefam, mooy mu topp ndigalu borom këram. Ci jamono rasul sallallahu alayhi wa sallam, benn jigéen borom këram dafa génn di dem ca xare ba, ne ko feeg may ñëw bul génn, bul génn kër gi. Dal di dem. Bi mu demee baayam bàyyi ndaw si dal di feebar. Ñu dikk ne ko sa baay dafa feebar, xanaa da nga dem seeti ko. Mu ne sama borom kër daa dem ca xare ba te noon na feeg may dikk bu ma génn. Ah, mu daal di toog ab diir demul seeti baaja. Ndaw li dikkaa ne ko sa baay feebar ba metti na di, doo dem nga seeti ko. Mu ne sama borom kër bi daf ma noon bul génn. Bu doon tey xam nga luñ koy wax, ah yow nag de moom sa borom kër bi moom fi mu la xeew dëgër na, ah fi mu la xeew dëgër na de, sëy ba ci ndey ak baay, sa baay dafa feebar lañuy wax de. Bu doon tey gars yi dañ koy tàcc ne ko sëy ba ci jëndee ko ndey ak baay, amal fu la ji toll ni jël sa borom kër jëndee ko sa ndey ak sa baay, doo ko réccu. Gis nga ndaw soosa ba mu yónni gone ca yónnent bi ne ko lemal nga laajal ma Muhammad, ne ko sama borom kër bi dafa génn te daf ma noon bul génn feeg may ñëw, bul génn kër gi, te sama baay dafa feebar, ndax ma dem seeti ko, ndax ma dem seeti ko. Rasul ne ko na def la ko borom këram ba digaloon. Ndaw si toog génnut dem seeti baayam, baayam faatu demut ca dëj ba. Jibril wàcc ne Muhammad ne ko ndaw si doon kooku nga xam ne moom la borom kër bi ba ca kër ga, ndaw suusu suñu borom nee na jéggal na ko ngir topp gim topp ndigalu borom këram bi. Ku bëgg suñu borom jéggal la del topp sa ndigalu borom kër. Borom kër du maas du morom. Su ko defee maa nga ak yow ci soxna Jaara ba mu demee kër borom këram ba di sangam ba. Yéen ñëpp dégg ngeen ko ci taarix ci ne biñ ko tegee comme niñ ko xamee ci aada rek, waajal la ba noppi taaj la ci ëtt bi, woo mag ñi ak dëkkandoor yi ñu dikk war laa ñaanal nga war a dem. Da ngaa yaakaar ne fa nga jëm dafa neex. Li maanaam suñ gonee tey li tax mënatuñoo sëy, dañoo yaakaar ne sëy bànneex la, bakkan la ak bànneex, te sëy du bakkan ak bànneex. Bu la ca fekkee santal, waaye du ko. Sëy ab xare la. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo wax ne, te yéen ñëpp jàngeen wala boog ñi ci ëpp jàng nañ, wa ma aateekumu rasulu fa laa wax de, fa xu suufu, sama baay waxu ko, ah, wa ma naheekum anhu fantahu, sama maam waxu ko. Suñ borom tabaraka wa taala ne Muhammad lu mu leen wax def leen, lu mu leen tere ba leen, lu mu ne jàpp, lu mu leen indil jël leen loola, lu mu ba baleen loola. Ah, ñu war a sant bi ñu suñ borom indilee Muhammad, teg ko suñ kanam, jox ko alquran, leeralal ko alquran, mu xamal ñu ca la ñu mën a xam, la ñu war a mën a jëfee. Yéen ñëpp dégg ngeen soxna Jaar nee nañ biñ ko tegee ci ëttu boobu ci waajuram mu war a dem kër sangam ba, yéen ñëpp wala ñi ci ëpp boog dégg nañ ci ne dafa ubbi kaamilub alquran. Kon li ngeen njëkk a xam mooy jàngoon na alquran. Ana jan jigéen la ñuy muurati tey mu ne jox ma kaamil bi? Ah, ana jan jigéen la ñuy muurati tey mu ne jox ma kaamil bi? Waaye ma jàngal la tuuti ci ne bu jàngoon alquran dong xem ca, konoon du sañ a laajub kaamil, ndax bu laajee kaamil ubbi ko xamul lu kaamil di wax. Kon da ngay jàng alquran mokkal ko, dem jàngi xam-xam, mooy tax nga mën a xam li ayatul quran bi di wax ci yow lan la. Mu laaj kaamilu alquran ñu jox ko, mu ubbi dal di taseeg aaya ba suñ borom xat moo nag, xat moo mooy tëj, dal di ne yéen jigéen ñi doon waaj ñëpp yaakaar ne da ngeen am ku mel ni ki doomi Amina ak Abdallah, fermé naa buntu boobu, kenn dootu judd ku mel ni moom. An bu yaaw yeeg rusul yi doon dikk, kenn dootu dikk ku mel ni moom. Wax nañ ne soxna Jaara dal di jooy, ndax xam na ne kon fa mu jëm du fa am ab yónnante.
Waaye ca saa ca la xamle ci ne fa ma jëm duma fa am ab yonente, ndax aaya bii ma dal, waaye danaa fa am koo xam ne fu ñu tudd yonente tudd ko, te loola am na ko wala amu ko. Ku tuddati Muhammad tudd Bamba. Ah, kon nag loolu ab soññe la ci jigéen ji mu jàngi alquran ba mokkal ko, muy benn. Jàngi xam-xam, xam lu alquran di wax, mu xam fu muy teg tànkam, muy ñaar. Waaye jigéen ñi war na cee jàngee ci jotaay bi soxna Jaara boobu ak dogu, amuk dogu, amuk dogu, xam ne fa ma jëm fa yóbbuwuma fa, dama faa dem ngir liggéey. Rasul moo ne jigéen néegub sëyam moo di toolub xareem. Da ngeen a yaakaar ne ab xare dafa neex. Léegi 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 nii rek buñ ne woon nañ woo waa Jolof tey ñu song waa Touba, waa Jolof yor ay fetal ak i xeej, ana ci yéen ku ñemee jóg? Ana ci yéen su boobaa ku ñemee jóg yor fetal ak i xeej te xam ne da ngay deeyi ba fi soxna yi ak gone yi, xëy ndékki ba suur ne sa soxna maa ngi dem deeyi? Ah, ana ku ñemee loolu? Ah, kon jigéen néegub sëyam mooy toolub xareem, te xare neexut. Taxaw jàkkaale sa morom mu yor jaasi wala mu yor ak xeej, mooy weñ guñ nàmm bam ñaw ngir mu jam la ko nga dee, diine jaral la ko, bëgg yonent bi jaral la ko. Néeg boobu neex na. Ku la ne sëy dafa neex dalay nax, bëggul nga am lu baax, sëy neexut. Moo tax bokk na ci la ñuy yebee borom mooy boo demee na nga muñ. Kenn dana seexlem ñu naan la muñal, war na la rek te muñ. Ah, dama ne kenn dana sax kaasu lem ñu naan la war nal te muñ. Ande ku ma sexal kaasu lem bu soo Yàlla balaa ma naan war nal fekk jeex na. Ah, kenn du la sexal kaasu lem naan la war nal te muñ. Kon buñ naan la muñal, lañ lay muñ loo daa neexut. Kon ndeysaan sëy nañu xam ne du bànneex, waaye jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla neexut, faw nga rey bakkan ba pare. Maanaam jaamu Yàlla moom faw nga rey bakkan moom ba pare teg na le door a mën a jaamu Yàlla. Soxna Jaara génn na kër way juróom, yegsi na kër Maam Mor Anta Sali, fekk na fa li ñuy tuddee wujji. Wujji mooy wecce, damay def tey bu subaa nga def. Yéen ñépp dégg ngeen ci ne ñam fa fekkoon am na ca ñoom ku ko ne, ndax soxna Faat Isa ma nga fa woon, soxna Anta Njaay ma nga fa woon. Am na ci ñoom ñaar, siiw na ci ne soxna Anta Njaay, waaye daal am na ci ñoom ñaar daal ku xas ak moom, li wolof yi daan wax xas, mooy fii de danaa fi am nangam. Ne la yow waxal lan nga fi am, mu ne ko danaa la tontu. Ba ca ëllëg sa walla ba mu ko soobee, mu ne ko noon nga ma danga fi am doom sàngam, waaye man danaa fi am doom sàngam, man itam danaa fi am koo xam ne, danaa fi am koo xam ne dana mel ni asamaan ku juddoo timu tiim la. Xanaa loola am na ko. Moo tax woykatu naar gànnaar ba nee na ko ajaaratullahi saatu diini wal adabi umul qadimi ridda maymuna zil azabi yakfika min sarafin yakfika min nasabin wallahi mos wiladatu seyqil waari fadli zil azabi. Xanaa loolu doy na. Soxna Jaara bu ñëpp doon ndamu, bu ndamoo ndam jeex. Dama ne bu yowmal xiyaamee ku nekk di ndamu doom ji nga jur, bu soxna Jaara ndamoo ci kim jur ndamu jeex. Lu ko ko may ab liggéeyam bu sell digganteem akub sangam. Dafa xamoon ne ab sang la yor. Ñun fi ne jëkkër la ñuy wax, jëkkër. Déedéet, bu leen nangoo ami jëkkër, nangul wut leen ab sëriñ te bañ a wut jëkkër. Jëkkër baaxut. Na ngeen wuti soxna te bañ a wut jabar. Jabar baaxut. Dégg nga ko? Waaw, jëkkër baaxut, jabar baaxut. Duma leeral nag jëkkër ak jabar, waaye jëkkër baaxut. Su ko defee soxna Jaara ci biir kër googu ab liggéeyam mook Maam Mor Anta Sali ci nangu, maanaam ci ma xamal la ci li ma waxoon ci gannaaw ci maanaam sëy nangu la, nangu sëy nangu la. Da ngay nangu lu kenn nanguwut, da ngay nangoo def lu kenn nanguwut a def, nangoo muñ lu kenn du muñ, nangoo def ci sa borom kër bi lu kenn du def ci lu baax. Mooy tax nga am fa lu kenn amut. Ku def lu kenn defut am lu kenn amut, wala déet?
Ah, ku def lu kenn defut am lu kenn amut. Taal bii bu doon tàkk nga dugal ci sa loxo, mbooloo mi yëpp toog nga dugal sa loxo, yow kenn lakk wala déet? Yow kenn dong yaay lakk. Kon da ngay nangoo def lu kenn defut. Su ko defee nag moo tax rek mu naan sax na ca moom te gëm mbiram ba Yàlla xëy ko jox mbiram, te ay mbiram saf na xorom, wallahi kii xamuñ kemam. Soxna Jaara biñ ko yóbboo kër borom këram, amatul fenn soxla, dematul fenn, lijjanteetul lenn lu dul borom këram bi mooy soxlaam. Ginnaaw bu ay farataam matee, yitteem lépp, bëggam lépp, jëmuwaayam lépp mooy jëm ci lu neex sangam bi, amatul leneen. Te jigéen ju baax noonu la war a mel, Rasuul la ko wax. Moo ne jigéen boo xamante ne nii nam def na ay farataam, damay tënk rek, def na ay farataam. Waaye léegi jigéen ji su xamul ay farataam nag, bu xamul ay farata, jigéen ñu bëri xamuñ seeni farata. Jigéen ñu bëri laa ne xamatuñ seeni farata. Nit ki lu am njàngam gàtt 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 ngay jigéen, damaa jëndale góor. Ñun fi ne Sénégal, ñun cat liñ gën a am mooy dañoo gëmloo nit ñi ci ne njàngum jigéen moom amut solo, bu xamee lum jullee rek baax na. La ilaha illallah Muhammad, ay waa ji rasul waxutoon loolu de. Déglul ma bu baax. Keroog bi rasul toogee ca Madinatul Munawara, Ababakar ang fa woon radiyallahu anhu, bi nga xam ne dafa ragal Yàlla bare su boppam ñor ci biir dënnam te faatoogul. Seydina Omar ma nga fa woon, ki teqale dëgg ak fen, nga xam ne mbedd mum dog seytaane àndu. Seydina Usmaan nga fa woon, nga xam ne Yàlla mi ko bind dafa jàll bi ku rus ko am kersa ci moom, bàyyi ma yëpp rus ko, waxuma ak nit. Seydina Ali karamallahu wacca, borom ñaari leer yi ma nga fa woon, dégg nga ko. Waaye rasul ba muy wax lii may bëgg a wax joxoñut ñooñu, jigéen la joxoñoon. Dafa ne ay yéen donga yi, dem leen ca ndaw su xees sële, su ngeen demee mu jàngal leen seen genn wàllu diine. Soo ne boo ñuulee bokkuma ci nag, déedéet, soxna Aysa dafa xeesoon rek moo tax yow mi ñuul ca nga de. Demal ca ndaw su xees jëlee mu jàngal la sa diine, maanaam demal ca jigéen jëlee mu jàngal la sa seen genn wàllu diine. Booba góor ñaa nga toogoon. Waa jigéen jooje bu xamutoon diine, rasul dana wax ne nañ dem mu jàngal ñu suñ genn wàllu diine. Ñun ñu fexe ñu ne ñàkk bopp ñàkk fulla bañ gëmloo ñu ne njàngum jigéen warta sori. Pour lan? Nañu jàngi, nañu yóbbu suñu doom yi ci daara ñu jàngi ngir Yàlla. Gis nga bu dee ñun murit ni ma koy waxee, bu ñu bëggee liggéeyal Seyxul Xadim dañuy jàng diine. Liggéeyal Serigne Touba te doo jàng diine amut fenn, da ngay nax sa bopp, amut fenn, amut fenn laa wax. Buñ bëggee liggéeyal Seyxul Xadim dañuy jàng diine. Seyxul Xadim benn tool la xam mooy lislaam, amut beneen tool. Benn tool la xam mooy diine islam, amut beneen tool. Yéen ñëpp jàng ngeen ko, lil Mustafa nawaytu maa yu jaddid. Gannaaw nee na sunnatul xara wa inni Ahmadu, kon amut beneen tool bu du diine. Nañu dem jàngi diine. Ay waay ji sama bokki soxna yi, baleen seen doom yi ci daara yi ñu jàngi. Xam naa ko amutug dégg daf naan waa kii xanaa du soxna Jaara lay waxtaanee. Ah kay, li ma la wax ci ginnaaw rek, darsu lañ yor di ko jàngale. Baleen seen doom yi ci daara yi ñu jàngi. Doom yi am leen ful lay jàngi. Tàggoo sa kër ne damay dem ca daara ja jàngi, génn fexe ba taseeg saw far mu tardé la waxtu jàng, ñàkk fu la rawu ko, ñàkk fu la rawu ko laa wax. Commencé ma jànqa wàcce goo alquran, wala nga wàcc commencé toppaat, dégg nga ko, xam laa njaay di la kar ci mbedd mi naan la ee booy kaay, nga am ñàkk fayda ju toll ni waaxu ñaari jéego wuti ko, yaa ñàkk jom. Demal toppatoo ji sa téere ba ca daara ja, fexeel sa nafar yi mokk, fexeel ba bul war sëriñ daara bi, bul war sa waajur yi, waaye bul nax sa bopp. Ndax dégg nañ ma sama bokki donga yi, nañu am fulla ju toll ni toog ci daara yi jàng. Gis nga fi ne da ngay jaar ci mbedd mi seen benn waaye ruggi ay tubaram ñu nga commencé ko wax muy la sa waay maa la njëkkoon ca daara ja, ah nga wax mu commencé tëri aaya. Xam nga lu tax daara pare wut ci moom?
Gis nga ku jaar ci daara te daara parewut ci yow, man ngaa mel nu ne. Boo namee mbon dong yaay gën a bon kaay ñu bon. Nañu toog ci daara ba daara pare ci ñun, lu ñu yàkkamti. Ay waa ji, toog leen ci daara ba daara pare ci yéen. Maanaam wallahi su doon ne nit lim yëg man koo wax, ngeen xam ne li may wax ak maa ñor. Àddina këf na, ndaw ñi jàngetuñu. Nañu jàngi, nañu toog ci daara. Gone gu ci commencé jàng tuuti rek, gone gu ci commencé jóg rek, yaakaar ne yow maanaam fi ne li ma gën a métti ci nit ñi mooy bu sa doom nekkee ca daara ji commencé am na 18 at wala am na 20 at, xam nga bokk yi li ñuy waxam waa ana Moodu moom nekk gu ci dara ba léegi man ca daara ja rek. Allahu akbar, ay waa ji nekk gu ci dara. Man damaa war a yemale waxtaan yi fii sax. Wallahi. Maanaam balaa la ilaha, balaa sa xol di jeex rek nga dugg ci marché bi gis gone gu tuuti yor sereetu mbaam, woy juróom moromu muy woy juróom mooy wax mu jaar fu ñaaw. Ay waa ji, allahu akbar, la ilaha illallah. Nañu jàngi. Wallahi ku ci jur doom jàngaloo ji ko, boo léegee dana la poñe rat. Gis nga ni mbër yi def seen morom yi, boo léegee dana am doom yoo xam ne noonu la ñuy def seeni waajur. Dañ la poñe rat ne la waa yow ma jur yow bàyyi nga jur ma Tuubaa Ndindi, Sëriñ Abdou Samad Dramé nekk fa yor daara, Sëriñ Moustapha Dramé nekk fa yor daara, Sëriñ Omar Dramé nekk fa yor daara, ñuy jàng diine di jàng alquran di yar nit ñi teg leen siraata mustaqim. Bàyyi jàngaloo ji ma woon ndax jàngaloo ji ma métier. Bàyyi ma dugg ca daara ja tabaraaka laa toll nga génnee ma. Bàyyi ma wàcc alquran war a toppaat nga génnee ma. Bàyyi maa ngi doon tëri juróomi hisib, yaa ma dagg sama njàng mi, jànguma diine lax dëri sax jànguma ko. Ah, su ëllëgee nag nga màgg nag yor dara ju rëy wàcc ci dëkk ñu ne ah nañ ko jiital ci kanam, nga taxaw xamoo sax yow farate julli sax buñ la ko laajoon xamoo ko. Ah, nga am fitu taxaw ca kanam mbooloo ma ne allahu akbar. Bu leen nax seen bopp. Ab dong bu ko woy juróom jëlee yóbbu ko ca daara ja, su doon wàcc mën a genn wàllam joxe na ko, jur na la fi mu la war a juree, nga jot a jàng mu xool ki ko doy mu yóbbu. Te fi ne xoolal, maanaam fi ne ñu baree bari bari dañoo yaakaar ci ne maanaam dañ naan sëñ daara diw jàngalew sëñ daara, maanaam jàpp ne sëñ daara bi moom jàngal doomam moom la war. Yow la war, yow lay war téef nga jàngal sa doom diine. Nga xam ne mënoo ko, nga xool koo yaakaar ne mën na ko, nga jël sa doom jox ko, war naa am loo warlul ca moom. Gis nga mbaarum daara ji ngeen di wax, mbaarum daara ji ngeen di wax, bu fekkoon ne waajur yi dong yépp dañuy def waajur wu nekk bu weer dee mu génne 2000 jox ko sëñ daara bi, mbaar mi du tardé. Ñu tënk foofu, xam naa li ñu waajaloon ci soxna Jaara xaaj ba ni su ba sumun ba dikkut, waaye njàngale mii daf maa gën a ñor ci nettali jaloore xamul sens. Soxna Jaara li mag ñi wax ci moom doy na. Yéen a ngi déglu rajo yi fu ngeen toll wala déet, du semaine bi yëpp yéen a ngi dégg rajo yi ñuy nettali ay jaloore, lu ne wax nañ ko ci moom. Lu tuuti rek lay fàttali. Sëriñ Mouhamadul Bachir radiallahu anhu seede na ca moom, baat ba mu njëkk a wax mooy kaana salihatan xafifatan diiniyatan kasirata salaati wa sawmi. Xanaa loolu doyoon na. Ana jan jigéen moo ciy matal ay farataam? Waxuma ak di naafila. Ah, soxna Jaara da daan woor bëccëg yi fanaanee dundal guddi yi. Ah, da daan woor bëccëg yi fanaanee dundal guddi yi ci jaamu Yàlla. Ndax moom soxna Jaara dafa déggoon lenn ni alquran, dafa déggoon lenn ni alquran te sikk sàkkut. Ndax gis na ne alquran waxoon na ko ne waaqimi salaata tarafay naheeri wa sulufa min allayli. Kooku moom ku dul matal ay farata bokku ci.
Koo xam ne du matal ay farataam moom ay naafila moom taxut di ko wax. Waaye la Seex Sàmba Jaara Mbay waxoon ci moom, nee na yow mi may laaj soxna Jaara, damay tënk rek, da ngeen may laaj soxna Jaara, mu ne laha alaamatun la yaxfa ala ahadin. Ku nëbbuwut nuñ koy laajee? Soxna Jaara nëbbuwut bañ di ko gës. Laha alaamatun la yaxfa ala ahadin la Seex Sàmba Jaara Mbay wax. Nee na yow mi laaj soxna Jaara, meloo soxna Jaara nëbbuwut bañ di ko gës, nëbbuwut ci kenn ku bëgg a xam, waaye nëbbuwut ci kenn ku bëgg a gis. Ndax meloom yii la lim na ci gàttal 11 wala 14. Sawmun, salaatun, duhaun, suma istixfaara. Xanaa ñeent ngoog. Nee na soxna Jaara ku daan taqoo koor la, waaye soxna Jaara ku daan taqoo julli la. Julli ay farataam taxut ko di wax de, julli naafila moo ko tax di wax. Duhaun suma istixfaara, ku daan sax di ñaan boromam tabaraka wa taala, tafaddu'a laha muxlisin. Waaye ku daan sax ci tuubal borom bi tabaraka wa taala la, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara. Lu ci alquran teg, yursili samaa alaykum midrara. Loo bëgg mu jafe la, alquran ne la saxal ci istixfaar sa digganteeg sa borom, jël jéggalu Yàlla. Mu ne la yii bokkoon na ci meloy soxna Jaara muy ñeent yi ma wax. Waaye doyut de, sabrun, soxna Jaara ku daan muñ la, xayaawun ku bëri kersa la. Ana kersa tey ci jigéen ñi, rawatina góor ñi? Ana kersa laa wax. Jigéen day am kersa, jigéen day mën a muñ. Soxna Jaara da daan muñ lu metti te kenn du ko xam ci moom. Maanaam jabatu ba sa xol sedd nga door naan naa muñ rek, déedéet, loolu du muñ. Muñ moom bala nattu ba dalee lu metti dal la nga muñ ko ca sansa, ñu xam ne kii kat am na lu ko dal, waaye kat muñ na ko ba kenn du ko xam ci moom loolu. Waaye dara dal la nga jabbatoo jabbatu jabbatu ba kontaan door naan maa ngi muñ, muñoo kat sa pexe jeex. Kon soxna Jaara sabrun hayaun wa axlaaqun muhadabatun, jukko ju set ju rafet. Soxna Jaara kuñ yaroon la, kuñ sellal la. Waaye tiibul kalaami wa ma bil qawli mikshaara. Cheikh Samba Jaara nee na soxna Jaara borom kàddu gu teey la woon. Soxna Jaara bëriwutoon wax de, da nga daan ne ci kër gi doo dégg baatam. Suñ jigéen ñi tey nag moom fu ñu nekk nga dégg leen. Waaye soxna Jaara sumtun sukkuutun, ku noppi la woon, waaye ku noppi la woon, ku dal la woon moom soxna Jaara. Nañu ànd, jigéen day dal. Wa qur'aanun turattiluhu, ku daan jàng alquran fu mu toll la. Warattilil qur'aana tartila. Waaye bi taati wa ibadati wa askara. Xam naa rek la ca beneen xaba teg mooy waxtu sihaari isaa may laylu idbaara. Jigéen ñi fi ne dañuy nelaw ba biddante, nga xam ne sëñ bi bu waree xëy marché sax dafay mujj moom bàyyi. Góor ñu bëri ndekkeetuñ seeni kër fi ne, góor ñu bëri ndekkeetuñ seeni kër. Lu tax? Soxna yi dañuy ku du julli fajar dañuy nelaw ba biddante, dañuy nelaw ba jant fenk ñu door a jóg fudd dal di jóg. Li ma gën a métti mooy jigéen ñi ci bari fi ne bu ñu amee gone gu fendeeku dootuñ sëy, maanaam sëy bi moom dañ koy séddoo seen doom yi fi ne, dañ koy séddoo. Bu paa bi wàccee ñëw dañ la Mariama mayee sa baay ndox, Fatou dama jël siiw ba dem ci robinet ba tànqal sa baay ndox, maa ngi ñëw. Ana looy def? Maanaam dañoo sëyatut. Xam naa maanaam na ngeen ma jéggal nag li ma xuusut ci soxna Jaara ci liñ ko doon xaaree comme moo nangam moo lii ma, maanaam loolu daanaka daf man daal du sama gis-gis daal ci jotaay bi, ndax ay ndaw rek a fi toog war a jàng war a xam, kon duñ toog di leen nettali ay jaloore rek, amul sens. Jaloore borom a koy nettali te ëllëg yowmal xiyaam lay doon.
Muray gi moo ma gënal neesaki mbokkam ñi la gënal sol sipu solli li di dangal sooratul Ahzaab yow jàngal du aadayna yow bañal duñu ci doyal bu dee jël kaddu gu Yàlla mat na jël fonku julli di njukku njal Abadan abadan duma sa dañ, sama muuraay gi duma sa dañ, Yàlla ko digle duma sa dañ, insha Allah duma sa dañ, abadan abadan duma sa dañ, sama muuraay gi duma sa dañ, Yàlla ko digle duma sa dañ, insha Allah duma sa dañ, abadan abadan duma sa dañ, sama muuraay gi duma sa dañ, Yàlla ko digle duma sa dañ, insha Allah duma sa dañ,
Abadan abadan
duma sa dañ, sama muuraay gi duma sa dañ, Yàlla ko digle duma sa dañ, insha Allah duma sa dañ.
Na xaw a yaatu tuuti. Barkaat. Ñëwal, ñëwal tuuti yow. Ñëwal kaay.
Ñoo ngi sant Yàlla tey.
Ñoo ngi sant Yàlla tey.
Moo ñu moom te am na fay.
Moo ñu moom te am na fay.
Jàng Alxuraan a rëy.
Jàng Alxuraan a rëy.
Soobu leen si bandi lay.
Soobu leen ci bandi lay.
Mag mu toog di reccu tey.
Mag mu toog di reccu tey.
Ñàkk a jàng moo la rey.
Ñàkk a jàng moo la rey.
Mag mu toog di reccu tey.
Mag mu toog di reccu tey.
Ñàkk a jàng moo la rey.
Ñàkk a jàng moo la rey.
Jàngi leen te bàyyi lay.
Jàngi leen te bàyyi lay.
Soo xayul kenn du la fay.
Soo xëyul kenn du la fay.
Noon yaa ngi àndu tey.
Noon yaa ngi ànd tey.
Songu daara bëgg fay.
Songu daara bëgg fay.
Leeru Yàlla gi ñu may.
Leeru Yàlla gi ñu may.
Ay teraanga nañ ko fay.
Ay teraanga nañ ko fay.
Mbokki daara àndu leen.
Mbokki daara ànd leen.
Seeni doole boole leen.
Seeni doole boole leen.
Bëgg Yàlla boole leen.
Bëgg Yàlla boole leen.
Topp Yàlla boole leen.
Topp Yàlla boole leen.
Alxuraan di dem sa kaw.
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 Ñoo ngi sant Yàlla tey, moo ñi moom te am na fay. Jàng Alquraan rëy, soobu leen ci bañ di lay. Mag mu toog di réccu tey, ñàkk jàng moo la rey. Jàngi leen te bàyyi lay, soo xëyul kenn du la fay. Mag mu toog di réccu tey, ñàkk jàng moo la rey. Jàngi leen te bàyyi lay, soo xëyul kenn du la fay. Noon yaa ngi ànd tey, songu daara bëgg fay. Leeru Yàlla gi ñu may, ay teraanga nañ ko fay. Mbokki daara àndu leen, seeni doole boole leen. Bëgg Yàlla boole leen, topp Yàlla boole leen. Alquraan di dem sa kaw, Alquraan di dem sa kaw, Alquraan di dem sa kaw.
Bég leen waa ahlal Qur'an, bég leen yéen ñooñi Alqur'an.
Bég leen waa ahlal Qur'an, bég leen yéen ñooñi Alqur'an.
Yéen a raw fii te yéen a raw fee, yéenay njabootu Rahmaan. Bég leen waa ahlal Qur'aan, bég leen yéen ñooñi Alqur'aan. Yéen a raw fii te yéen a raw fee, yéenay njabootu Rahmaan.
Dégg naa ëllëgu bésu penc.
Aha.
Qur'aan day ramu gaayam yoo.
Dégg naa ëllëg bésu penc, Qur'aan day ramu gaayam yaa.
Ña ko daan jàng di ko waatu, kon gaañi bu ñu dan di ko saytu.
Ña ko daan jàng di ko waatu, kon gaañi bu ñu dañ di ko saytu. Bég leen waa ahlal Qur'aan, bég leen yéen ñooñi Alqur'aan. Yéen a raw fii te yéen a raw fee, yéenay njabootu Rahmaan. Qur'aan leer la gu jolli, ku ci ngoy dootoo masa jommi. Qur'aan leer la gu jolli, aha, ku ci ngoy dootoo masa jommi. Daf ñuy bégal di ñu aar, di ko jàng duñ si masamar. Daf ñuy bégal di ñu aar, di ko jàng duñ ci masamar. Bég leen waa ahlal Qur'aan, bég leen yéen ñooñi Alqur'aan. Yéen a raw fii te yéen a raw fee, yéenay njabootu Rahmaan.
Bul di gàdday Alqur'aan.
Aha.
Dafu lay
Aj nañ faransé moo ñu tiim, ne kumba am nday ak jirim. Ñun doomi daara suñu cër si bis ta réew mi nee na mbër. Ñu neew a neew saxañu far siñ daara rek na ko bangam. Donga di jooy, elef di ree, itaa di jëng ka tere, bañ daara riir di xurxuri. Lii nag ba kañ su suñ kalam? Kon suñu réew jug jot na, itaa baxam mi xóot na, lamiy pexe dem sotti na. Daara ji suux moo dig mujjam, waaye pexem du sotti nag, ndax Yàlla mi xay ko fi teg. Fal na fi folli nguur yu mag, waaye Qur'aan mile du masa giim. Qur'aan du giim, daara du fay. Yàlla ko taal, taalam du fay. Ku sànniwul mati di fay, yaay mujj fay yow ne ngërëm.
Waa daara ñoom lan lañu def ba tax ñu def leen lii ñu def? Est-ce que tamit yéen a ngi def seeni wareef ci ay luwa? Est-ce que tamit état du jox sëriñ daara yi ak i tabax daara yu baax di leen ko jox? Lii tam tamit bëgg naa ko xam.
Suñu daara ji xamul itaa, te sëriñ bi tam gisul itaa, te boo fi dikkee doo gis itaa lum fi tabax si ay tabaxam. Te suñu daara ji njàng mu baax, wallahi fii la fekk mbaax, te it dundu dundu gu baax, lu tee itaa jox ko cëram. Te suñu sëriñ jàmbaar la, te farlu lool, ku baax la, laf cat ka saa ku sonnu la. Suñuy mbir ngir rek ñu xam, xàmmeewu ñoog ay doomam, ràññeewu ñoog ay mbokkam, ñoo ko gënal lum mën a am. Kon jàpp leen ci ay mbiram.
Waaye leen ku leen doon jàppale li ngeen di soxla tey jile, wax ko jullit ñaa ngi le, ñu faj ko gaaw te door a dem.
Du yaa ngi gis téere yee lu ñu soxla lool la tey jile, jullit bu faj soxla sile, aljana yal na doon këram. Nañ ñu jëndal téere yi gaaw, akub oto bu baax te gaaw, àggaleen yi tax mee ca kaw, daara ji yaatu jëm këram. Nañ ñu jëndal téere yi gaaw, akub oto bu baax te gaaw, àggaleen yi tax mee ca kaw, daara ji yaatu jëm kanam. Oto bi day yóbbu malaat, te malaat bu bettee kenn du tiit. Ndegam oto ngi gaare xaar, soo yoon du yeex te doo gëlëm.
Lum fi wax farata la, te lu war a amit saafara la. Kon na jullit ñi seete la seeni alal ba ngeen gërëm. Kon jullit ñi jàpp leen ci lii, wut état ci donga yi, faj luñ wax ci soxla yi, daara ji yéen rek la am.
Kon jullit ñi saafara leen yii soxla waay bum romb ren, ngir Yàlla rek lu ngeen si man jëf leen ko gaaw yéen door a dem. Kon jullit ñi saafara leen yii soxla waay bum romb ren, ngir Yàlla rek lu ngeen si man jëf leen ko gaaw yéen door a dem. Wa saabixuuna saabixuun ulaa'ika al muharrabuun, njëkkante leen jëf ko si man di nga gañe yammal xiyaam. Yammal xiyaam ku fa jëful jëf ju baax du la fa ñeel. Kon jëf leen ko si daay si teel, balaa ëllëg duñ am layam.
Kon mbokk maa ngi tàggu la te dem ba beneen ma seetsi la, yëgal ne cant ñeel na la, ku baax nga lool te am xorom.
Jaajëfati fii doy na yam. Seex Muhammadul Fadlu Daraame jar naa gërëm, sunu xol yi seet na si moom, seeda leen ne moom amul moroom. Di ñaan mu yàgg fi lool te wér, te mucc lool te mucc si bépp toor. Ko saa jàngalekat yu ne si biir ak ku fi teew, kon maa ngi dem.
Naa la yaa ngi toog du weet, kon li la metti wax ko kat, saw soxla man laa bëgg a xam. Suñu réew mi man dama alam, kañ la fi daaray jot cëram?
Nañ faransé moo ñu tiim, ne kumba am ndey ak jirim. Ñun doomi daara suñu cër, sa bis te réew mi nee na mbër. Ñu neew a neew saxañi fal, suñ daara rekk na ko bangam. Dongo di jooy, elef di ree, état di jënga ka tere. Bañ daara riit du xur-xuri, lii nag bakkan suñu kanam. Kon suñu réew jug jon na, état paxam mi xon na, lami pexe nem sotti na. Daara ji suuf moo di mujjam, waaye pexem du sotti nag, ndax Yàlla mi xëy ko fi teg. Fal na fi folli nguur yi mag, waaye xuraan mile du masa giim. Xuraan du giim, daara du fay, Yàlla ko taal taalam du fay. Ku sànniwul mat di fay, yaay mujj fay yow na ngërëm. Waa daara ñoom nan lañu def ba tax ñu def leen lii mu def? Est-ce que tamit yée nga ngi def seeni wareef sa ay luwaa? Est-ce que tamit état du jox sëriñ daara yi ak tabax daara yi baax di leen ko jox? Lii tam bëgg naa ko xam. Suñu daara ji xamul état, te sëriñ bi it gisul état. Boo fi duggee doo gis état lum fi tabax ci ay tabaxam. Te suñu daara ji jàng mu baax, wallaahi fii la fekk baax, te it dund dund gu baax, lu tee état jox ko cëram. Te suñu sëriñ jàmbaar la, te farlu lool, ku baax la, laf cet kasaa ku sonn la, te suñuy mbir ngir rekk ñu xam. Xàmmewu ñook ay doomam, ràññewu ñook ay mbokkam, ñoo ko gënal lu mën a am. Kon jàppaleen ci ay mbiram. Waaye yéen kun doon jàppale, li ngeen di soxla tey jile, wax ko jullit ñaa ngi le, ñu faj ko gaaw door a dem. Du yaa ngi gis téere yole, lu ñu soxla lool la tey jile, jullit bu faj soxla sile, àjjana yal na doon këram. Nang ñu jëndal téere yi gaaw, ak oto bu baax te gaaw, àggalu ñuy taxmee sa kaw, daara ju yaatu jëm kanam. Nang ñu jëndal téere yi gaaw, ak oto bu baax te gaaw, àggalu ñuy téere ya sa kaw, daara ju yaatu jëm kanam. Oto bi day yóbbu malaat, malaat bu bettee kenn du tiit. Ndegem oto ñi gaara xaar, sa yoon du yeex te doo gëlëm. Liñ fi wax farata la, te li war a amit saafara la. Kon war na jullit ñi sedd la seeni alal beneen gërëm. Kon jullit ñi jàppaleen si yi wuutee état su nga yi, faj leen wax su soxla yi, ndax daara ji yéen rek la am. Kon jullit ñi saafara leen yi soxla, waay bu mu romb ren, ngir Yàlla rek li ngeen ci man def leen ko gaaw yéen door a dem. Kon jullit ñi saafara leen yi soxla, waay bu mu romb ren, ngir Yàlla rek li ngeen ci man def leen ko gaaw yéen door a dem. Wassaabihuuna saabihuun ulaayika al muqarrabuun. Njëkkante leen jëf ko si man, danga gañe yowmal qiyaam. Yowmal qiyaam ku fa jëfut ay jëf ju baax du la fa ñeel. Kon def leen ko ci daar yi teel, balaa ëllëg duñu am layam. Kon mbokk maa ngi tàggu la te dem ba beneen ma sees si la. Yëgal na cant ñel na la, ku baax la loo te am xorom. Jaajëfe kon fii doy na yem. Seex Muhammadul Fadlu Daraame jar naa gërëm. Suñuy xol yi seet na si moom, seeda leen na moom amul moroom. Ñu ñaan mi yàgg fi lool te wér, te mucc lool te mucc si bépp tool. Kasaa jàngalekat yi si biir ak ku fi teew. Kon maa ngi dem.